Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Sang bi nee na jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sang bi nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Di julli Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Di julli si yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Di ndokkeel umma islam bi yëpp ci tey bii.
Di ndokkeel umma islam bi yépp ci bésu tey bii.
Ndax bis bi yàgg na ko foofu ñun ñëpp.
Ndaxte bés bii yàgg nañ ko fuuglu ñun ñëpp.
Am na ñoo xam ne bis fekk nañ dem nañu.
Nee na am na ñoo xam ne bés bi fekkul leen fi, dem nañ.
Am na fekk ne waaye taluñu.
Am na ñoo xam ne bés bi fekk na leen fi waaye taluñu.
Am ñoo xam ne fekk taluñu waaye dañoo lan.
Am na ñoo xam ne bés bi fekk na leen fi, tal nañ, waaye de ñoom lànk nañ.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Kon sang bi nee na ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Fekk nañu fi, tal nañu, jëfee nañu.
Fekk nañu fi, tal nañu ta jëfee nañu.
Ndokkeel waa Afrique yëpp.
Sang bi nee na mu ngi ndokkeel waa Afrique yépp.
Ndokkeel waa Sénégal.
Nee na mu ngi ndokkeel waa Sénégal.
Ndokkeel waa Kaolack.
Waaye ñu ngi ndokkeel waa Kaolack.
Ndokkeel Medina Cheikh Ibrahim.
Ñu ngi ndokkeel Madinatu Cheikh Ibrahim.
Di ndokkeel Xaadimul Umma.
Di ndokkeel Xaadimul Umma.
Mahi Niass. Mboolem doomu Cheikh Ibrahim yi.
Di nuyu mbooleem doomu Cheikh Ibrahim.
Yu góor ak yu jigéen.
Yu góor ak yu jigéen.
Yu mag yi ak yu ndaw yëpp.
Yu mag yi ak yu ndaw yi.
Di nuyu mboolem muqaddam Cheikh Ibrahim yi.
Di nuyu mbooleem muqaddam Cheikh Ibrahim ak fu ñu mën a nekk ci diaspora bi.
Diaspora bi. Di nuyu taalibe Cheikh Ibrahim yëpp.
Di nuyu taalibe Cheikh Ibrahim yëpp.
Di leen ndokkeel ci bis bii.
Di leen ndokkeel ci bés bii.
Bis la boo xam ne
Nga xam ne bés la boo xam ne
Cheikh Islam Ibrahim
Cheikhul Islam Al Ibrahim
wax na ay wax yoo xam ne jéggal na
wax na ci ay wax yoo xam ne jéggi na dayoo.
Yonent Yàlla Muhammad bis at mu juddoo,
Yonent Yàlla Muhammad at mi mu juddoo, Yàlla daf ko teral.
Yàlla koo teral. Teral weer wi, teral bis bi, teral wàccuwaayam.
Teral weer wi, teral bés bi, teral wàccuwaayam.
Kon nag loolu jàngat bu rafet la.
Sang bi nee na loolu de jàngat bu rafet la.
Allahu aama
Akramallahu aama wa shahra wal yawma wa maxnal milaadi ak bisa ras.
ñu taral baat bi boppam.
Kon nañ teral bii bopp.
Imaamul mboolem àddina bi,
Imaamu mbooleem àddina bi,
ba àddina jeex yëpp
àddina ba àddina jeex yëpp ak àllaaxira yëpp, imaamam mooy yonent Yàlla Muhammad, ndax moom mooy imaamul baraaya.
ci àllaaxira yëpp, imaam bu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, mooy imaamul baraaya yi. Baraya
Te baraaya jumlatul arwaax wal ashbaax wal axirati.
jumlatul arwaax ashbaax. Imaam yi ñii nag
Imaamu ñii nag mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te mooy borom bis bii.
mooy borom bis bii. Ñu doon xaar ba léegi, ñëw na ak jàmm,
Ñu ngi ko doon xaar ba léegi. Ñëw na ak jàmm, fekk nañu ci jàmm.
fekk nañ ci jàmm. Mbooloo mii xam ngeen ne
Mbooloo mii xam ngeen ne
kenn ku nekk dafa jóge ci fekk ko lool.
kenn ku nekk dafa jógee ci gox yi faccati ko lool.
Ñoom ñëpp seen xibla mooy ñoom bi na Cheikh Ibrahim célébré ko bis boobu.
Ñoom ñëpp seen xibla mooy ñëw Medina Cheikh Ibrahim célébré bés bi.
Guddi gi nag, dëgg Yàlla, yéen jox nañ ko xàqam.
Guddi gi nag, wax dëgg Yàlla, ñun jox nañ ko àqam.
Yéen ma ne ko jox kay
Ndem man nañ ko ko jox kay, jox nañ ko ko.
ndax nag coow li bëri ci lool nag tamit.
Ndax nag coow li bari na ci lool.
Am na taxaw nag tembe rek di gàllankoor ne bis bi du am.
Am nañu taxaw nag tembe rek ne di gàllankoor ne bés bi doom.
Maanaam bis bi daal, gis naa maa ngi liir léegi benn wax
Ne maanaam bés bi daal, sang bi nee na mu ngi leer léegi benn wax.
mu ne def gàmmoo roy ma xam yéefiri la.
Mu ne def gàmmoo roy maqaama yéeféer la.
Gis naa benn waay bu ko wax fii léegi,
Nee na gis na léegi benn waay bu ko wax.
moo lay xamal ne kii xamul yonent bi
Moo lay xamal ne kii xamul yonent, wala xamul ku yonent, wala xamul lan mooy cosaan yonent.
wala xamul ku yonent bi, xamul la ma cosaan yonent bi. Buñ ne gàmmoo,
Ñun bu ne gàmmu,
lii moo koy jëmmal,
lii moo koy jëmmal.
waaye ñun juddu yonent bi salaay salaam loolu la ñuy wax ne mooy gàmmo.
Waaye ñun juddu yonent bi Loolu la ñuy wax ne mooy gàmm, loolu la ñuy màggal. Te it nag Cheikh Ibrahim nee na képp ku ko màggalu becc ci ngal nga yonent Yàlla moom. Yonent bi ku ko becc ngal ku ne prépareel sa sëy si safara. Yonent bi waxoon na ne Yàlla subhanahu wa taala day wàccee si yéen xéwal, na ngeen ko sant bu baax. Alquran nee na fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Yàlla bu wàccee si yow xéwal na nga ko sant. Yonent bi wax ci benn hadis attahaddudu bi ni'matillahi shukr wa tarkuha kufr. Nettali xéewal Yàlla yi mooy sant Yàlla, ñàkk ko nettali mu ne kéeféer la. Alquran nee na jullit yi dañoo Yàlla wàcce na ñoom xéewal bi wàccee yonent Yàlla seen biir. Wàccee yonent bi kon mooy xéewal. Kon nettali xéewal mooy yërmande Yàlla, ñàkk ko nettali mooy sànjal Yàlla. Kon sang bi nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm Yàlla, di wax ne Cheikh Islam ñii ñun ñëpp nañ jàpp ci buumam, ndax nag Baay Ñas alam bii wax dëgg ak Yàlla moo fi man, alaxira mii wax dëgg ak Yàlla bàyyi ma. Te loolu wax nañ ko junne wax, leeral na ko mu sang bi junne leeral. Bàyyi moo bind boppam jara qalamul awa bi hukmin li haakimi bi annil mu ala raqma kulli hudud. Daane man Cheikh Ibrahim di bu ngande bu kawe bi daw na bind na ci atteem aji atte ne man Cheikh Ibrahim maa gën a kawe ñëpp, ku neex ku naqari, ku bëgg ak ku bañ. Loolu bàyyi ko bindal boppam. Bi ko bàyyi bindee dañ ko vérifié, gis nañ ne dëgg dara mënu ko dindi. Xam nga ne ki wax ne bëgg yonent Yàlla Muhammad, maqaam yonent bi ku koy xëccoog man yaa ngi def lu xaraam. Fa man raama darkii fi istiyaaqi nabina faqad raama amran mustaxilan muharrama. Dëgg-dëgg xam nga ne kii waxam ji rëy na lool. Li tax Baye wax ne sàkk ko dafa xaram tifaaqan, lu tax mu xaram? Ndax Baye bi muy nekk ak yonent bi booba ak jamono amul ak barab amagul, te bu ne jamono mooy fi ñu toog nii jamono. Guddi gii mu ngi fàttali jamono, toogaay bii mu ngi fàttali barab. Kon guddi gi jamono mooy aalamul arwaax, barab mooy aalamul asbaax. Yonent Yàlla moom moo mag aalamul arwaax, moo mag aalamul asbaax. Bu ne xaqiqatul muhammadiya kenn du ko wax aalamul arwaax. Nubuwati dootu ko wax, nubuwa day dugg si xaqiqatul muhammadiya, aalamul arwaax àqat rek moo fa ne. Yonent boobu nag nee na man wiit naa sama borom, wiit boo xam ne man Yàlla kott kott ñoo fa nekkoon. Yonent Yàlla nabi mursal nekku fa, malakal muqarrabin nekku fa, man ak Yàlla. Kon loolu li muy firi bi Yàlla ne kuntu kanzan lam u'raf, xam nga Yàlla ko waxoon, waaye man dafa ahbab mbëggeel googu foofu di xaqiqatu muhammadiya. Kon nag màggal mbëggeel googu dafa doy sëkk ak barke. Bés la boo xam ne képp ku ko fekkee te bég ci, wallahi lazi laa ilaaha illaa huwa, Yàlla na dugg aljana bi xayri xisaab wala iqaab. Sang bi nee na mu ngi ndokkeel mbooleem mbooloo mu toog fii, mbooleem ku fi toog, yaa xam ngay góor, yaa xam ngay jigéen, mbaa ngay mag, mbaa ngay ndaw, mbaa ngay ku ñu xam wala ku ñu xamul. Sang bi nee na mu ngi lay ndokkeel ci bés bii, toogaay bii ñu toog muy fàttali jamono bi Baay doon toog ak saxaaba yi. Mu koy fàttali jamonoy Seex Tijaani ak saxaaba, mu koy fàttali jamono Yonent Yàlla Muhammad ak saxaaba, mu koy fàttali Yàlla subhaanahu wa taala ak malaaka. Te jamono yi yëpp mu ngi mansuux si jamono bii, ndax daara yooyu yëpp fi ñu mansuux Mooy daayira bii nga xam ne mooy hadratul baqaa yi. Moo tax Alquran jàngale benn saar bu gàtt ne wal asri. Ñii ne gëñ naa ko ci jamono, mbaa gëñ naa ko ci tàkkusaan, wala jamono bi yonent dund. Ma ne loolu yëpp ay gëñ la ci. Sang Njaay nag nee na moom dafa wax ne wal asri, gëñ naa ko ci kaamilul asri. Bu Yàlla feeñee ci alam bi, mu nekk ku wéet ci alam, te moom rek moo xam ne moom la. Inna al insaana, naka doomu aadama yi ñëpp ñu ci perte. Illa alladina amanu wa amilu saalihaat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Illa alladina amanu moo jiitu, waaye sang bi nee na amilu saalihaat ngay def dawru nubuwa, amanu dawru ismi, tawasaw bil haqq dawru xilaafa, tawasaw bis sabri mooy hadratul baqaa, mooy sangu mbooleem daayira yi. Lu tax loolu nag? Sangam mbindaa fon yi, xadra boobu sang bi nee na mooy xadra. Moo tax Baay Ñas bind ne doomu aadama yi, sëriñ si, yéen borom xam-xam yi, yonent bi bu leen réeree, man bàyyi maa ngi ko denc sama xol, te xolu bàyyi sang bi ne mooy xilaaf. Fa nga bàyyi denc, kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy hadratul baqaay. Hadra bi sang bi ne ku fa dugg rek, mais boo bëggee ñu fa ne da ngay texe, même boo xamul dara dara sax, xamul ci nit bi dara, déglu waa hadra bi da ngay texe. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam jomb na ci moom mu feeñ ci jamono nga di ko bëgg dégg naa same wax leen alhamdulilah. Dafa jomb ci moom, dafa jomb ci yonent bi. Moom léppam yërmande la. Yàlla moo ne yonent bi wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Léegi nag loolu wax la boo xam ne arab bi mu ngi fi, waaye xam-xam bi tumuraanke. Lan mooy kaafatan? Te yonent bi biñ xamul ñun benn mesure la bu nekkoon mag, te kooku faatu na bay suul. Kan lan mooy xikma kaafatan linnaas? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay élément, te élément bu nekk maqaama am na fuñ ko yóbbu. Am na benn élément boo xam ne moo dem ca malaaka yi. Bàyyi ne malaaka yi buñ gisee loolu ñëpp ay sujjóot. Salli ala man sajadat li nuuri id abdarat amlaaku rabbi uhkimat ayatu fil azali. Yonent boobu nag, booba élément bi nekk ci moom, moom lañ yebal ci malaaka yi. Yéen aarif billahi yi xam nga bi mu toxoo suuf dafa am beneen élément, am élément boo xam ne ruux du ruux, ëpp na ruux, waaye élément boobu mooy nàmpal ruux yëpp. Loolu sang bi ne mooy xaqiqatul muhammadiya, mooy ruul akbar bi. Ruux yi des yëpp ay asxar lañ. Mu jigee foofu am beneen élément ci xaqiqatul muhammadiya, mu ñëw nàmpal mboolem yaram yëpp. Kay nàmpal mooy Rasulullah sallam ci aalam boobu. Mu ñëw beneen aalam, aalamul axira, wala jël beneen élément nàmpal mboolem koo xam ne bëgg nga xam sa borom, dellu ci borom xulafaa Yàlla yi, mu nàmpal la ci xadra boobu. Mu nekk beneen élément boo xam ne mooy sang élément yëpp, te lu nekkul du dox, mooy nafsu. Foofu nag mooy hadratul baqaay. Foofu nag ku fa nàmpal la budda nga nekk aarif billah, kamaal aarif billah, ndax aarif billah mën naa paase xam xaqaat, xam nisab, asma, tamis, masaayib, hadrat, awalim, asra, abada, dawru sirr, dawru ismi, dawru saat, maqaamaat, maratib, salawaat, xam ko, di ko xam, di ko xam, di ko xam, di ko xam, ba lépp nga jël ko roof ko ci ko, jëlee ko ci ko, roof ko sa bopp. Ndax lii ku xam lii, ndax aarif billahi mën naa ëpp ne wax la déedéet, déedéet. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel gaa yëpp. Sang bi nee na mu ngi ndokkeel sikarkat yi.
Ndax nag mbir mi lim neex neex neex, sikarkat yi ñoo tëgg lamb, ñoo tëgg ñu ñi waxtaankat yi mën a xam bu ñu si ñuy jaar. Mu ngi leen di ndokkeel baax ñëpp am bàyyil kenn, waaye mu ngi ndokkeel waxtaankat yi, kenn ku nekk si ñoom bi nga ñëwee taxaw fii, mbooloo bi yëpp siggi nañ, seen xol set ci nga taxaw fii. Kon nag kenn pet mbooleem ku fi ñëw sa xol set na. Gàmmu gi ku fi ñëw da nga gis Yàlla, gis yonent, gis Seex Tijaan, gis Ibrahim, gis seen wàccuwaay Mawlana Cheikh Ibrahim. Soo ko gisul ci yow la, soo ko gisul ci yow la. Bàyyi waxoon na ne ñëpp a ngi gàmm, waaye ñun waa Medina ñoo fanaan ak yonent bi. Ku ko gis gis nga ko, ku ko gisul moom ngi lay gis. Wallaahi wa rabbul kaaba, samaan bii ñun ñii toog ñoo fanaan ak Rasulullah sallallahu, ku ko gis gis nga ko, ku ko gisul mu ngi lay gis. Rasulun sama fawqa sama wa innahu dana fatadalla wa huwa fi hadratil qudus dana fatadalla duna kayfin fa innahu laqaar ana alayka jabru. Ñu leen ndokkeel baax di gërëm Cheikh Ibrahim. Yàlla subhanahu wa taala nekkul barab walis barab. Ñi nga xam ne ñooy wax ne Yàlla mu ci asamaan dañoo juum, buñ xamul li asamaan wala kuy asamaan duñ juum. Asamaan mooy yonent Yàlla Muhammad, asamaan dëgg mooy yonent Yàlla Muhammad, asamaan dëgg bu Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad. Ku xam lii wax nga dëgg, yonent bi ak Yàlla duñ ñaar. Allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu. Yaa ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Ñu ne sant Yàlla bu baax ci ne fii ñëpp góor la. Sang bi nee na mbooloo mi jigéen amu fi.
Tabiha nag mazhar nii.
Ne tabiya mazhar.
Am na fi jigéen.
Am na fii jigéen.
Am na tabiha boo xam ne góor la.
Am na itam tabiya boo xam ne góor la. Waaye Cheikh Tidiane Dafa wax ne wa inna min an-nisaa'i rijaalu wa inna min ar-rijaali nisaa'un wa inna min an-nisaa'i rijaalu.
dafay wax ne.
Nee na bëri na ay góor yoo xam ne fekk ay jigéen lañ, bëri na ku nekk jigéen fekk góor. Kon jigéen ñi nekk fii jigéen lañ waaye ay góor lañ. Moo tax Baye Niass moo ko bind tàmp na ko ne man Baye Niass sama taalibe haza huwa rajulun unsan aw sakar wa sirru li xayri wa baa'u wa qatar. Bàyyi mu ne sama góor góor la, sama jigéen góor la. Wallahi ladi laa ilaaha illa huwa. Bàyyi bi waxee lii, Fi waxee lii du xaw, du laahu, du jabru, du malaku, naa suut la ko waxee.
fi mu waxee lii. Di ko
Ndax li commencé aw ba malaku lépp ay fanaat fanaat benn tànk nga taxawee jigéen ngay doon. Soo jógee foofu dugg asal baqaay la nga fanaa yëpp nga fekk ko foofu. Lii mooy góor ku jeex fii. Bàyyi mu ne ku jeex fii mooy góor. Fanaawa baqaan bi nabi Muhammadin wa najri simar ismi fil jame wal far. Sang bi nee nañu sant Yàlla baax. Yonent Yàlla moom daal Moom rek moo fi Te ñun ñëpp a ngi fi.
Rek fi ne. Ñëpp ñu ngi. Waaye daan na wax ne.
Bàyyi na wax ne Kenn ki mooy ñëpp ñi, ñëpp ñi mooy kenn.
Kenn ki.
Loolu Neex naa gis.
Neex naa gis. Ba tey ma ne.
Nee na wax na ba tàyyi ne Benn xooxu mango nga yor.
Kooku mango nga yor. Nga ji ko.
Nga ji ko mu sax.
Génne ay tronc yu
Génne ay tronc yu bëri, génne ay feuilles, meññ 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 mango yu bëri.
meññ
Te mango boo lekk boo ko xaree ba ci biir ne la mën nga jiwoon.
Te pourtant.
Te pourtant La nga jiwoon benn rek la.
La nga jiwoon benn boobu la. Mango boo xalaat.
Te mango boo xalaat mu ne mën nga jiwoon. Kon taalibe Baay bu ñu waxee maa Yàlla du tee Yàlla rek moo fi ne. Ñu sant Yàlla baax.
Ba tey ma ne.
Sang bi nee na wala ba tàyyi ne àdduna yëpp buñ taxawoon ku nekk taxaw ne maa Yàlla du tee benn Yàlla moo fi ne.
Taxaw ne. Maa Yàlla. Te benn Yàlla moo fi Parce que lu tax?
Parce que lu tax?
Yàlla mooy aslu bi.
Benn Yàlla mooy asul moom rek la pour wala aat.
Fu nekk nag.
Yàlla moo nekk fu ne.
Ba ma càq Muhammad.
Ba wàccee càq ak moom de la ci pare.
Lépp luy def lii.
Lépp luy defulee di wër ci alam di am amam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jamaa da asal kaw
Xam nga jamaa daa dooleel kaw tadri Muhammad.
Jamaa da xam ne
Ñu ne jamaa daal yi xam nañu.
Jamaa bi nekkuñ fa.
Jamaa daal yi sang bi Yonent moo fa nekk.
Moo fa nekk. Mu ne boo bëgg
Bàyyi ne boo bëggee tagg yonent, boo ne cas Di ko taggee fekk yonent effacé na loolu.
ko taggee rek.
Kon noo koy taggee? Ku fi ne yonent huwal kull minul kull batnan wa zaahiran fa baarul siwaw maa lanaa fii masa. Kon sang bi nee naa ñu dëkk ñëpp.
Lamb ji daal.
Làmb ji daal, wax dëgg Yàlla, bal bi coupe jël nañ ko, coupe bi jël nañ, coupe bi jël nañ.
Boo demee ci nubuut.
Ndax boo demee ci nubuut, Boo demee ci Nuux day daw, ka ko téye mooy kan?
Boo demee ci Nuux.
Xam ngeen ko.
Boo demee ci Isa.
Boo demee ci Isa kay daw day daw fa même xam ngeen ko. Ba demee ci Ibrahim day daw di daw di daw fa waay wàcc, kii mu jël ko. Moo tax bàyyi ne nasaltu la daa xëy wara man bàyyi wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi yonent bi wàcc bàyyi Ñu ne ko kan la?
Ñu ne ko kan la? Muhammadu Humdati.
Mu ne Muhammadu Amdati Muhammadu Wasali ana Tubayliyu wabni musamma. Ndax loolu du seen bàyyi mooy way moo tax xaaw hamdati laahu wasali jabaru ana Tufayliyu malakut wabni musamma. Sama doom mooy yonent bi, yonent bi bàyyi ko jur. Léegi nag loolu du saay bu la neexee sax jël asamaan mooy bàyyam, suuf mooy yaayam, ëmb nañ ko ci jaww ji, jaww 9 mois, 3 mois ci kaw, 3 mois suuf, 3 mois ci kaw jaww, ndox muy judd sa doom mooy kan asolmaay. Moo tax bu ne ndox mooy nit, Du ndox mooy ndox.
Ndox mooy ndox de. Yàlla bu ne bokkoon asamaan
Yàlla bu ne wa kan asolma Sang bi nee na jàppal ne mooy nit.
Jàppal ne mooy nit. Mooy ni kooku muy xel
Nit kooku nag mooy xalifa.
Rek kenn muy nit.
Kooku rek mooy nit.
Moom du ko nit.
Ku moom duugoo nit.
Yàllaa ko wax.
Yàlla ko wax. Inna arna amaanata Ala samawaat.
Ala samawaat. Kon amaana bi.
Kon amaana bi mufrad la.
Asamaan yi.
Asamaan yi bëri nañ, suuf yi bëri nañ, doj yi bëri nañ. Wa amala al insaan mufrad.
Kay jóg amaana ba.
Kon kay joxe amaana kenn, ñam kay jox ñu bañ mbooloo la, ki ngay yenu kenn. Wa amala al insaan, kooku mooy insaanul kaamil. Kooku nag ñu ngi jot si Yàlla subhaanahu wa taala doole ci hikma, ci xam-xam bu wér, bu leer, bu sewet. Kooku moo toog fii di waxtaanee ne mooy Mawlana Sang Barham Ndiaye. Leer na nañ ku bëgg lu leer, leer na ku bëgg lu lënt ci lu lënt. Sang bi nee na ñu ngi dëkk àdduna bi, ñu ngi koy wax ngir sant Yàlla ak leeral, ndax Cheikh Ibrahima jamonoom Boo ne ko ndax wali nga, mu ne ko maa ngi koy jot si Yàlla.
Na wuli nga.
Boo ne ko ndax xutbu nga, mu ne maa ngi koy jot si Yàlla. Bu ne ndax aarif billah, mu ne maa ngi koy jot si Yàlla. Yaay xarit Yàlla, mu ne maa ngi koy jot si Yàlla. Li muy jot noonu Xam na ne moom moom la tëwir.
Xam na ne moom.
Kon sang bi nee na ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Ñun tamit ñu ngi wax ne si laa Cheikh Ibrahima bu di wax ne Cheikh Ibrahim mooy borom faydu, dawal na ko, dawal na ko ba benn année mu teg, mu laaj nag.
Léegi nag.
Mu ne léegi nag Ana kenn si yéen?
Kan ci yéen? Ay ramada.
Dana ana ayna ramada, man bàyyi dama wane Te man sama warante bi li ngay faj mooy jokkoo ak yonent bi.
Demal sama warante bi. Ay na lii min.
Ayna lii minkum bi hazal kiyaam.
Ana kan ci yéen?
Ana kenn si yéen?
Mooy tufaay.
Mooy tufaay. Kon tufaay Kenn ci taalibaay war na ko yor.
Tale bàyyi. Inna Ibrahima.
Inna Ibrahima ibna Abdul Ilahi taaliban minka fawzu bil wilaay. Ñu ngi sant Yàlla baax. Bàyyi na sa laanu waxam ni yépp a leer waaye lëndëm na. Mutashaabih am xayr mutashaabih yépp am na lëndëm, am na leer, am na yu leer, am na yu lëndëm. Waaye dane sang bi nee na yépp lëndëm, waaye dane yépp leer.
Ci kaw boo ne mu leer.
Ci kaw bu bëggee mu leer, boo demee ci ku leer lépp leer, boo demee ci lëndëm lépp lëndëm, boo demee ko am leerul ku boole leer lëndëm muy leer di lëndëm.
Leer ak mooy lëndëm.
Ñu ngi sant Yàlla ba bàyyi la wax ne gis yi ñetti gis: amal basira, daiful basira ak qawiyul basira. Amal basira mooy gumba, daif basira mooy bëmbi, qawiyul basira mooy ku mën a gis bëgg ba si Yàlla. Amal basira mooy am, daif bari, daif mooy majzub, qawi mooy aarif billah. Aarif moo xam lu mu xool gis Yàlla, yonent Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, gis sang bara te benn jëmmu la. Parfum ba portable baa ngi nii, benn portable, sirru bi galma, melo bi, tur bi, jëmm ji, njëriñ juróom ma xam benn programme, benn portable. Ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu, di gërëm Yàlla. Lii Sang bi ne mooy tawhid. Moo la bàyyi ne tawhid si yonent la koy defee. Lu tax? Fa la ko bàyyi wax. Bàyyi mu ne yonent Yàlla nu waxiidu mawlaana bi ahmada nu'minu wa bi rusuli wal amlaaki wa huwa kii al muhayminu. Sang bi ne ñu sant, ñu ngi siyaare ñëpp, di ndokkee taalibe yëpp. Fu waay mën a jógee, Yàlla nga delloo jàmm. Mbooloo mi, Yàlla bu si safara am cër. Mbooloo mi, Yàlla teg àdduna gi, teg àllaaxira, teg àdduna ko muy alal ju bari lool, alal ju bari lool. Yàlla nañ ko am te bu kenn bew. Jigéen ñi, ñi amul borom kër, Yàlla nañ ko am te am ñu baax lool te taalib Cheikh Ibrahim. Góor ñi, ñi amagul soxna, nañu am kër Cheikh Ibrahim. Ñi am soxna, njaboot ko barke lool, alal ju bari, fan wu gudd, wér-gu-yaram, yokk maqaam, ijaaba, martaba yi, Yàlla yëkkati ñu, aar ñu saara barke. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sang bi Yàlla na fi yàgg. Njaay, sang Njaay, Yàlla na fi yàgg.
Alhamdulillah.